Madame la ministre nee na bëggul rek nit nga fal ko ba pare mu dem, nga dénk ko ba pare, yow nga dem toog ne di ko seetaan. Moo tax ñu indi ci suñu programme de gouvernance benn point bu important, muy la réforme de la gouvernance locale, mooy nan la ñuy doxalee li ñu dénk, ndax mbir mi ndénkaane la. Bu ñu la joxee maire yi, dañ laa dénk mbiri askan wi. Askan woowu la ko dénk nag. Ñun dañ ni sur les 100 premiers jours danañ taxaw évaluer ak ñoom, ñëw ni leen lii moom lañ fi waxoon sur les 10 actions prioritaires, fan lañ ci toll, lan lañ ci dese, yan problème lañ ci am. Lii nga xamante ni moom mooy carte bu baax bi fii ci commune bi, bii mooy bi nga xamante ni moom lañ leen di ñaan le 23 janvier ñu jël carte bii nii nga xamante ni mooy bopp fas bi marron beige président Macky Sall bii, lem ko dugal ko ci urne yi. Le 24 janvier liggéey bi tàmbale, defar Kër Massar tàmbale, ñu tàmbale liggéey bi, Sénégal jëm kanam, Kër Massar jël kanam. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.